Ndax néew day dégg? Mu nekk laaj bu am solo, waaye dars bu am solo lool, ndax tappalekat yeeg caaxaankat dañ ciy roof ay lënt-lënt. Loolu jara dénoncé la. Moo tax masala bi dañ koy jàngat ci ñaar. Bi ci njëkk mooy hal yasmau al amwaatu du'a, ndax néew day dégg? Kooku masala la. Ndax néew day dégg d'une manière générale, kooku masala la. Ndax beneen masala mooy ñaareel mooy ndax nit ki jug dem ci bàmmeel di ñaan néew ngir mu fajal koy aajoom, ndax loolu mën na ko wala mënu ko? Kon ñaari masala yi bokkuñu. Masala bu njëkk bi, ñu fàttali tuuti ni mbir yi buñ ciy wax mbirum kumpa la, ndax néew day dégg wala du dégg, parce que xayaatul barzaxiya xayaat la boo xamante ne xayaat boo xamante ne kumpa la. Kon lépp loo xamante nit ki daf ci addu ci mbir mu ni mel ak leneen loo xam dafa aj ci kumpa, faw nag nit ki am texte bu leer. Wax dëgg Yàlla, mënuñoo toog rek di nangu benn waaye ñëw naan fële lii moo fay xew, kii dem na àjjana, gis nañ kii na déedéet. Yooyu ay mbir la yoo xamante ni mbirum kumpa la, kenn mënu ci addu lu dul da nga am texte Quran wala sunna. Kon lu jar a bàyyi xel la. Loolu bu ñu ko bàyyoon xel rek, kon dinañ daanaka dénoncer lu bari, delloo lu bari, dàq lu bari loo xamante ni day sax ci mbir yu ni mel aju ci kumpa te dara wéru ci. Kon loolu lu jar bàyyi xel la. Kon mbir yu mel ni bu ñu ciy wax, faaw ñu am texte. Góorgóorlu amu cër, xel mu rafet amu ci cër, nattable amu ci cër. Alquran wa sunna saxiixa, gis nga, mooy texte alquran bu wér wala sunna yonent bi sallam boo xamante ne bu wér la. Kon xaaj bu njëkk bi mooy alquran ak sunna li mu tettale mooy néew yi duñ dégg, lu dul ci kaa boo xamante ne sax na ni néew day dégg, te loolu mooy dafa am loo xam ab app la, dafa am lu ko waral ak app, dinañ ci ñëw. Kon d'une manière générale mooy néew du dégg, parce que mi ngi ci beneen li nga xamante ne mooy monde xayaatu barzaxiya, bokkut ak xayaat bi ñu nekk. Yàlla subhanahu wa taala mu ni innaka la tusmiu al mawta, yonent bi lay waxal ni ko mënoo fexe ba déggloo ñi nga xamante ne dañoo dee. Ni ko wa ma anta bi musmain man fi l qubur, ñi nga xamante ne ñoo nekk ci bàmmeel, wax dëgg Yàlla mënoo fexe ba ñu dégg. Ay boo xool li ko tax a jóg, borom bi mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy woo yéefar yi, li nga xamante mooy bokkaalekat yi, di leen woo, ñoom ñi ngi dégg, mais la ñuy dégg mënuñ cee jariñu, mooy samaaul intifaa. Yàlla daal di leen di nuróoleeg ñi nga xamante ne dañoo nekk ci ay bàmmeel wala dañoo dee. Xam nga ku dee du dégg, ku nekk ci bàmmeel du dégg. Kon borom bi dafa nuróole woote gi nga xamante ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ko doon woo yéefar yi, ñu koy dégg te mënuñoo jariñu ci li nga xam moom lay wax, nuróole nag li nga xamante ne mooy ñu nekk ci bàmmeel, parce que ku nekk ci bàmmeel du dégg. Kon loolu moo tax boroom xam-xam bi rotal li nga xamante ne mooy aaya bi pour tettali koo ci ni kon néew du dégg. Innaka la tusmiu al mawta wa ma anta bi musmain man fi l qubur. Kon yonent yi bi nga xamante ni mi ngi woo yéefar yi, wala sax yow ngay woo nit di ko wax naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, mu lay dégg waaye du jariñu ci loolu. Borom bi nuróole kooku nga xamante ni mooy dégg te du jariñu, dafa mel ni li nga xamante ni mooy néew ci biir bàmmeel. Allahu akbar. Kon loolu mooy tegtalikuwaay bu njëkk bi. Xaaj bu njëkk bi kon mooy néew du dégg d'une manière générale. Naam. Léegi nag am na ci cas yoo xamante ne yonent bi salaam àdduna ci. Par exemple, yonent bi salaam nee na amul kenn koo xamante ne, xadis boobu yenn borom xam mi wéral nañ ko, amul benn waay boo xamante ne maa min ahad la wax, amul kenn koo xamante dina ma nuyu lu dul Yàlla dina ma delloo sama ruux ma daal koy fay. Kon loolu kaala boo xamante ne daanaka sax bokkut ak li ñuy wax, mais ñenn ñoo ko ciy dugal ay lënt-lënt la naan non non, yonent bi salaam neen amul kenn koo xamante ne dama nuyu lu dul dama delloo ruuxam, kon loolu day tegtale néew mën na dégg. Fekk ni yoo ñaari masala yi bokkuñu, lu jar a bàyyi xel la. Kon ay lënt-lënt yu ñuy roof la ci masala bu ni mel. Kon yonent bi salaam loolu wax ne amul kenn koo xamante ne, muy xadis boo xamante ne yenn borom xam wéral nañ ko wala rafetal nañ ko, amul kenn koo xamante ne dina ma nuyu lu dul Yàlla dina ma delloo sama ruux ma fay ko. Te noonu lu Yàlla di ko delloowee ruuxam, loolu mbir la moo xamante ne Yàlla moo ko xam. Kon masala yi bokkuñu, kon lii taxu ñoo wax. Kon loolu dafa am ci cas boo xamante ne ci la sax. Ni ki noonu tamit, comme ni ñëwee saxil Muslim, yonent bi alayhi salaam mu ni ida wudia al abdu fi qabrihi, jaam bi buñ ko tegee ci biir bàmmeelam, ñu suul ko bay tourné ginnaaw di dem ñu ko suuloon, nee na innahu la yasmau qar'a ni'aalihim. Allahu akbar. Day dégg li nga xamante ne mooy seeni dàll bu ñuy dox di dem. Mooy malaaka yi bu ñëwee di ko laaj, xamante ne suul nañ ko bay tourné di ñibbi ci bàmmeel bi, yonent bi mu ni saxil imam Muslim day dégg li nga xam moom néew bi buñ ko suulee ba nit ñi dellu ginnaaw, neen day dégg li nga xamante ne mooy seen jéggkaayu dàll yi, nit ñi dëggee seen dàll daf koy dégg. Kon loolu wax dëgg Yàlla amul relation ak li nga xamante ne mooy néew day dégg d'une manière générale, déedéet. Li Qur'an ak sunna tette mooy néew du dégg. Am maana buñ ko suulee pare nit ñi tourné ginnaaw di dem foofu, yonente bi sax buñ ko xamul woon kon nan lañ koy xamee? Moo ñu xamal ni kon day dégg nit ñi li nga xamante ne mooy seeni dàll bu ñuy dem. Ndax loolu day tettan day dégg la boo xamante ne day continuer? Déedéet. Kon nañu bàyyi xel bu baax a baax ni lënt lënt yooyu nit ñi di ci dugal bokkul ci masala bi. Kon li mooy xaaj bu njëkk bi. Xaaju ñaareel nag buñ ci ñëwee, la shakka ni mooy li Yàlla wax dafa leer: in tad'uhum la yasma'u du'akum walaw sami'u mastajabu lakum.
Wa yawma alqiyamati yakfuruuna bi shirkikum wala yunabbi'uka mithlu xabir. Nee na ñii ngeen di woo mënuñu leen a dégg. Même sax bu fekkee ni dundul laa wax, dundul, deewul de, mais nekkut ak yow même bërëb, mënu laa dégg. Parce que ki am kattanu loolu, am jagoo boobu, mooy borom bi subhanahu wa taala. Par exemple nga nekk Thiès, ah, nit nekk fi nga xamante ne mooy Dakar, nga naan da nga koy woo, mënu la dégg. Kon ana nag waxantuma laa bu fekkee dafa dugg ci biir suuf. Moo tax Yàlla mu ne ñii ngeen di woo, di leen ñaan, di leen diis seeni soxla, in tad'uhum la yasma'u du'aakum, mënuñu leen dégg. Même bu fekkoon dégg nañ leen sax duñu leen dégg. Yàlla mu ne même bu fekkoon dégg nañ leen sax, mënuñu leen a tontu, mënuluñu leen tus, parce que dee na pare. Kon loolu jar bàyyi xel. Kon ñaari masala bokkuñ. Moo tax yonente bi alayhi salaam, xadis bi nga xam borom xam-xam bi rotal na ko, mu ne inna lillahi malaikatan sayyahin fi l ard. Xadis bi tamit li tax mu rotal ko mooy dafa bëgg a wax ni rek néew du dégg. Yonente bi alayhi salaam même sax daf ko cee boole. Moo tax xadis bi nii dafa xaw a am contradiction ak xadis bi nga xamante ne mooy bi jiitu woon. Yonente bi alayhi salaam mu ne amul kenn koo xam dina ma nuyu lu dul Yàlla dina ma delloo sama ruux ma fay ko. Ak xadis bi nga xamante ni yonent bi dafay wax ni Yàlla am na ay malaaka yoo xamante ne dañuy wër ci kaw suuf di ma jottali samay nuyoo xeet. Kon foofu li ci gën a digg doomu mooy dañuy wax ne xadis ba lañ njëkkoon wax, am na yenn borom yoo xam dañ koo wéradil, mais xadis la boo xamante ni yenn borom xam rafetal nañ ko. Ala kulli xaal, li ci gën a digg doomu mooy masala bi dañ koy jàngat ci ñaar. Mooy bi ci njëkk, ki nga xamante ni mooy néew du dégg, loolu Qur'aan ak sunna tettale. Waaye nag am na ci kaa yoo xamante ni mën na ci dégg lu mel ni kaa bi ñu tudd, buñ ko suulee pare nit ñi tourné ginnaaw di dem, day dégg li nga xamante mooy seeni dàll. Kon loolu tettaliwul day dégg d'une manière générale, déedéet. Ni ki noonu yonent bi salaam xadis bi mu wax xamante ni bu nga xamante ni nit ki nuyu na ko, malaaka yi dañ koy jottal nuyoo wala Yàlla delloo ko ruuxam mu daal di fay. Beneen bi nga xamante ne moo ñu tax wax ci masala bi mooy ndax nit ki dem ci bàmmeel di ñaan néew, Yàlla mu ne in tad'uhum la yasma'u du'aakum, kon du dégg, même bu déggoon mënta tontu, mënta faj, waxantuma laa nag muy faj li nga xamante ni mooy ay aajo. Kon ñaari masala yu jar bàyyi xel la, jar def attention la. Hada wallahu taala a'lam wa a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.